Hello guys, ñu ngi suñu deuxième partie pour yow mi tukki soxla expression en anglais. Waaw, jëlal bii bi mooy suñu partie 2. Bu fekkee da nga bëgg a wax damay liggéey laay wut, mën nga ni I am looking for a job. I am looking for a job. Liggéey laay wut. I am looking for a job. Wala nga ni dama soxla ndimbal, mën nga ni I need help. I need help. I need help. Dama soxla ndimbal. I need help. Ndax mën nga ma ko bindal? Mën nga ni could you write that down for me? Ndax mën nga ma ko bindal? Could you write that down for me? Ndax mën nga ma ko bindal? Ndax wifi am na fii? Mën nga ni is there wifi here? Is there wifi here? Donc is there wifi here? Ndax am na wifi fii? Ndax am na pharmacie bu jege? Mën nga ni is there a pharmacy nearby? Is there a pharmacy nearby? Ndax am na pharmacie bu jege fii? Dama bëggoon réserver chambre pour 2 guddi. Nga ni I would like to book a room for 2 nights. I would like to book a room for 2 nights. Kañ laay libérer néeg bi wala kañ laay génn néeg bi? Mën nga ni what time must I vacate the room? What time must I vacate the room? Voilà, boo bëggee wax nit ki faites comme chez vous wala defal ni sa kër, mën nga ni make yourself at home. Make yourself at home. Make yourself at home.
Boo bëggee partie 3 bi, demal ci English by Gora officiel, nga abonné foofu. Am nay vidéo yu baax yuy ñëw ci kanam.